Léegi nag gars yi, il faut ñu dégloonte parce que wax moom day laaj déglu quoi. Xam ngeen marché bi, marché la boo xamante ni Serigne Fallou moo ko sampoon. Serigne Fallou am na lu ma wax daaw de mi yàggul dara. Sama frère la te gars yi xam nañ ne chaque jour dama fiy ñëw. Li tax ma fiy ñëw du jëmmam, mais dafa am lu may wattu te wax naa ko. Parce que Abdou Karim Fofana bi muy ñëw fii ak ay ndaraan, mi ngi ma fekk ci biir prison bi. Mais wallaahi ñi ma bokkaloon néeg xam nañu ne bëccëg boobu aw ma dara lu ma neex, parce que dama toog ci Facebook ne leen bis bu ñuy déjjati Sandaga dañ ñoo war a déjjati waale ñun. Te loolu moo am. Lim leen waxoon yëpp ay kàcc la. Léegi mu mat at te daf leen waxoon 22 mois ñu tabaxaat marché bi, 24 mois, lépp ay kàcc la parce que ñi ko yabal du ñu wax dëgg. Gis nga nag, nit bu amee lu ko téye, yee day am benn personnalité boo xamante ni personnalité am lay doon, moom mu xëccal ko boppam chaque jour. Gis ngeen kii nii, moo ngi yéen a yam. Waxuma ko parce que li tax li mu wax ne par du hasard ma ñëw yem ci lii. Jabaram fii la nekkoon, Mame Marie daaw de mi xam na ko. Mame Marie ñaa aawam. Fii la nekkoon Sandaga, daan jóge partenaire di rangu si comme ñëpp bu ko nit ñi xamul.
Tout à fait.
Xam nga, te ci loolu ci la li mu am tey yëpp sukkandiku, parce que xoolal, foo gis góor gu dëgër rek am na soxna su dëgër su nekk si ginnaaw. Comprendre nga? Léegi ma bëgg ngeen bàyyi seen xel ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy nekk ak yéen ci terrain bi di wax ak yéen. Affaire yi nekkatul politique, nekkatul politicien yi. Ñun xoolal, kii war a nekk suñu président suba war na mën a nekk sax marchand ambulant. Parce que lu baax la ñu bëgg. Te marchand ambulant yi lu baax la ñu bëgg. Moo tax ñuy xëy. Bu leen dégloo te ay politiciens ñu leen di wax. Kii heure buy wax man damay am lu ma naqari, parce que dama xam ñoo nekkandoon Amérique, ñoo jógeendoo fii, ñoo daan ànd di dem ci faye di añi, ñooy ànd di dem ci kase di wotu. Te ba léegi nii loolu mu doon def changé wul. Nit kooku buy wax ak yow di la wax ne nañu ànd ci lii pour ñu defar lii, yee chaque jour da nga war a ànd ak moom parce que musul dem bàyyi la ginnaaw. Mais yéen waa Sandaga, li ma leen di conseiller mooy bàyyi leen politiciens yi, bàyyi leen politiciens yi, parce que yàgg na. Man fii laa juddoo, fii sama papa fii la nekkoon di ñaw, fii laa juddoo, fii laa màggee, fii laa am lu ma am. Bu ma demee Amérique fii laa jógee. Ngoon gi may jógee fii di dem Amérique, Mor Diaw, xam nga Gëbu Jóob, xam nga li ma la ah Mor Ndoy laa àndal, ñu ànd dem ba sama kër, ma solo ànd ak Ndoy dem aéroport ak sac à dos. Xam nga fulla nag, fulla nit moo koy xëccal boppam. Ma bëgg ngeen di déglu ko mel ne Bougane, xam nga li ma wax, ngeen déglu kilifa yi nga xamante ni ñoom dañu taxaw am loo xamante ni dañ ko bëggal réew mi. Parce que dégg ngeen président di leen wax naan day génne ay milliards pour dimbali jeunesse bi. Ok, kii bokkul ci jeunesse bi? Ci jeunesse bi la bokk wala bokku ci? Lan moo tax ñuy tëj ay société am? Parce que dafa àndul ak ñoom ci li ñu bëgg. Moo tax bu ñu leen waxee yéen marchand ambulant wala yow petit commerçant bi, xam nga dañ lay dimbali, dañ lay jox ay milliards, ay kàcc la, ay kàcc la. Doo leen ko def seen bopp yi, lu ñu leen wax ay kàcc la. Barki yonent Yàlla Muhammad. Moo tax ma doon waxee ni ma doon waxee. Ma bëgg chaque jour yéen jeunesse bi, li des ci Sénégal, Serigne Touba defaral nañu ko, Maam El Hadj Malick defaral nañu ko, xoolal ñëpp defaral nañu ko. Ñun ñooy jóg taxaw ak fulla, xeex xeex. Xoolal, waxuma xeexantu, waxuma toog ci salon yi wala toog ci grand place yi wala añ ba pare toog place su Sénéba. Non, génn ci terrain bi. Lu ñu wax ñoom ñu ne leen li ngeen wax du dëgg, parce que waxoon ngeen ko bërki démb, wax ngeen ko bërkaat démb, wax ngeen ko tey. Xam nga te suba noonu lay demee. Xam nga nañ leen wan ginnaaw muy ku mu mënti doon président de la République li muy formé ci suufa, parce que delluwul ginnaaw de, delluwul ginnaaw. Dama koy def seen bopp yi léegi. Mi ngi préparé boppam, préparé leen seen bopp yéen tamit, parce que yéen yéenay mujjee réew mi. Dégg ngeen ah, loolu moo doon sama communiqué. Marché bii nag, xoolal liñ fi bëgg, waxuñu leen ko, man maa leen koy wax. Wax naa ko daaw de mi. Marché bi dañ ko pare woon pour toj ko, pour teg fi Auchan. Ma wax leen ko léegi parce que Auchan ñoom ñoo ko moom, ñoom ñoo moom Auchan. Wax naa ko daaw de mii. Li tax man ma ñëw tombe ci lii, kii laa woo, waxuma dara sax. Gis ngeen li ma sol, tenue laa sol, garage laa nekkoon. Dama ko woo ne ko dama am lu ma soxla, maa ngi ñëw Sandaga. Mu ne maa ngi lay xaar, ma ñëw. Fële laa taxaw ba mu yàgg, ma ne gars yi wàcc leen, gars yi ñoo ma wàcce oto bi, ma ñëw.
Biñ ne ma Bougane la moo tax ma wàcc, mais bu doon Macky Sall sax du ma wàcc, te damay continuer dem sama yoon parce que intéressé wu ma. Te noonu mu ma ñàkkee intéressé, noonu la war a ñàkk intéressé jeunesse su Sénégal yëpp.
Yaakaar naa ni mu nu def noonu la def mécaniciens yi, noonu la def tôliers yi, noonu la def menuisiers yi, noonu la def ñëpp. Li mu fi def nag mooy ay fleur ki bant la fi teg, te defe naa ne nag bala nga ne naam da nga fee ne saako bu deful dara du taxaw. Nit ki mënta xiif ba pare di nga naan da ngay defal hygiène publique. Kon defe naa ne seen hygiène publique clinique day boobu dafa judd rek dee. Kon defe naa ñun ñi ci gën a loru mooy li nga xam ne nii, parce que suy amu ci. Lor nañ ñu, yàq suñu alal, jaay ñu doole, yóbbu ñu fële nga xam ne ni ca Sandacour. Defe naa sax man su ma sañoon Bougane di nga fa jaar nga xool ko, parce que lépp lu nekk baroo wax nii rek da nga ci war a teg sa bët.
Problème bu ñu am rek moo ñu ko teg, te problème bi fii nii nekku fi woon, bokku ci woon de. Lii moo nekkoon marché Sandaga, mu ñëw dindi fi lii lam ñu waxoon, defu ci dara la ci deful. Te boobaak léegi nit ñi sonn nañ trop, nit ñi liggéey seen i magasin, dawa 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 daw seen àdduna ba sonn, ñëw taxaw taxawal sa liggéey, sa njaboot yaakaar la, mu xëy yàqu ko te teguñu ko fenn. Sa réew mi tamit sonn nañ trop. Ay milliards la, ndax li fi fii rek marché bi rek ñu ngi fi jëlee lu mat 508 places.
508 cantines lañ.
Cantine bu nekk man sama place mi ngi woon ak 4 personnes, ndax sama place 4 mètres carrés la woon. Kii place am lu mat 3 personnes la ngi si woon. Place boo gis lu mat juróomi nit a nga fa wala juróom benn nit, nga xëy ñëpp à chômage, naan da ngay créer emploi. Te créer emploi yi ñu wax mooy xale yi jàng rek la, dem leen ngeen bind projet dem liggéey. Ñi nekk fii dañoo mën a bay, kenn mënu see bay. Informel bi waxuñu leen dara. Léegi yow kuy bay la ak ku am 35 ans, xale bi am 35 ans, 90 % yi dañ leen a yor, dañ leen a yor. Kenn ku ci yor sa kër amul. Dañuy nax nit ñi ci ay xam nañu réew mi yëngu na, te lii mooy Sénégal sonn na. Boo déglee góor gi li mu wax, ku yoon place am di liggéey ñëw yor taabal xol la waxee, métti na trop.
Alors, comme nu mu leen wax, il y a 508 cantines qui ont été détruites. Alors, merci. D'accord. Alors, il y a 508 cantines qui ont été détruites. Seulement fii ñi fi doon liggéey ëppoon nañu 1000 personnes. Mooy fii rek espace bi ci biir bâtiment bi.
Waaw, boo ko teg.
Alors, Yàlla dafa def Assane Diouf, Yàlla tombeel ko ci. Et je me dis du hasard, parce que Assane Diouf ay waajuram Sandaga la ñu xam. Moom mii Sandaga gii la nekkoon. Man nag sama histoire ak Sandaga dafa yàgg, parce que ku ne ñoom ñi fi ne xam nañ ne ba fi may wax ak yow nii, su may watu si ci kase sikki mu naanaa lay, te loolu yàgg na depuis 2001 bu ma juumul. Kon mot na daanaka 20 ans. Kon dama am ak ñoom histoire, ñu demlante dikkalante. Moom mii ba mu fi nekkee nekk fii di jaay, ca laa ko xam laata muy dem Amérique. Kon lii bu dalee ci kaw Sandaga, moom nit ñi xam taxawaayam ci réew mi, bu ñëwee fii jaadu na mu jël ci kaddu.